Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu del siwaat suñu tafsir ci suratu Taaha. Suratu Taaha makkiya la. Saar mu ngi nekk 100 aaya ak 35 aaya. Am na ñu ne mu ngi nekk 100 aaya ak 45 aaya wala 42 aaya. Muy Taaha. Baatu Taaha nag am na ñoo xam ne dañ ne Taaha ismun min asmaihi sallallahu alayhi wa sallam. Tur la boo xam ne rek mu ngi bokk ci tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo demee ci Lu'lu'ul Maknuun, dégg nga Mawlaana Cheikh si laama na di ko fi wax, wa min azamihi Taaha wa huwa mustamalun ala al qazaisi ala qaza waaw koy fawqa saadatil qudumi. Kon am na ñu wax ne ci tur yonent bi ci la bokk. Am na ñoo xam ne dañ ne Taaha Yàlla moo xam lim ci nam, moo xam lim nam ci taa gi, moo xam lim nam ci xaa gi. Am na it ñoo xam ne dañ ko jéem a firi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla waxoon na ko muy naafale guddi, yaaw yaaw muzammil qum mi layla ila xalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan. Yonent bi daana naafale guddi ba sonn lool, léeg-léeg mu teg benn tànkam bi ci suuf, léeg-léeg mu yokk yong benn tànk bi di mel ni kuy noppalu. Yàlla ne ko tax tegal xaasa ñaari ndëggu yépp ci kaw suuf. Kon am na ñu ko firee noonu, waaye li wi turoo rek mooy tur la ci tur yonent bi. Am na ñu ne it Yàlla moo xam lu mu ci namm. Loolu it wax dëgg Yàlla lu jaadu la, ndax xam naa ne ànd nag ay bóot ci biir. Yàlla ne maa anzal naa wàcce wuñ ñun Yàlla alayka si yow sidina Muhammad qur'aana alqur'aan li tasqaa ngir sonal la. Alqur'aan wàcce wuñ ko pour sonal la yow sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ilaa waaye wàccee nañ ko taskiratan ngir nga waar li man ñexel jaam ba nga xam ne yaxsha ragal Yàlla dana nekk ci xolam. Looloo tax ñu wàccee ko, waaye wàcce wuñ saar yi pour sonal la, wala wàcce wuñ alquran pour sonal la. Alquran tanzilan ak wàcce la, bàyyi ko nag ci benn mbindeef, moo xam nit la, moo xam jinn la, moo xam malaayika la, bàyyi ko ci kenn. Ñu noon mu ngi tukkee ci Yàlla ba nga xam ne xalaqa moo bindi arda suuf yi juróom-ñaar, wa samaawaat ak asamaan yi juróom-ñaar, al ola yay kawe. Yàlla moo bindi suuf yi juróom-ñaar, bindi asamaan yi juróom-ñaar, kooku moo wàcce alquran ci yow Seydina Muhammad. Mais benn mbindeef wàcce ko, mbindeef lot na ci. Boo xool alquran lu mbindeef yi bëri bëri pexe moom mënuñoo fexe fexe ba indi lu jege alquran wala lu ko niru, ak lu ñu bëri bëri pexe, liñ bëri bëri pexe it mënuñoo fexe ba changer leen ci alquran. Yàlla bokk na ci turam yi ar-Rahman. Yàlla istawa yemoo na ala arshi ca gàngu naayam ba. Am na ñoo xam ne loolu lañ ko firee, nee na Yàlla mu ngi xemoo na ca gàngu naayam ba. Mu ngi mel ni fauteuil bi ma toog nii, Yàlla daal ñu ne toog na ci fauteuil ba xemoo ca.
Loolu mooy saayir bi. Ndax arsu mooy firi sëriirul malik, maanaam lal gàngunaayu buur moom la ñuy wax arsu. Moo tax ñu ne Yàlla toog na ca gàngunaayam nga ba xemoo ca. Ndax arsu bi boo demee Alxuraan indi na ko. Ndax buur bu ñuy wax Balxiis, bi ko yonent Yàlla Suleymaan xooloo muy ñëw yegg seegut, Balxiis dafa waxoon jinni ne leen indi leen ma gàngunaay ga mooy toog njëkk Balxiis di xegg si xegg si. Jinni yi dem indi gàngunaay garoon Balxiis toog teg ko ci kanam Suleymaan, te Balxiis mu ngi si yoon teg ceegut. Bi jinni indee gàngunaay gi ci kanam Suleymaan, Suleymaan ne leen xaw leen koy changer, ndax ma xool bu ñëwee bu ma ko laajee ndax dinaa xam ku xam xel la moom Balxiis wala ku xamul xel la. Mooy nakiiruhu lahaa arshahaa atahtadi am takunu mina llaziina laa yahtadun. Loolu Suleymaan wax gaay ne leen changé leen affaire bi, ndax bu ñëwee ma xool ndax dana ko xàmme wala du ko xàmme. Bi Balxiis ñëwee rek Suleymaan na ko ahaasa arsuki qaalat ka annahu huwa, dafa mel ni ki moom. Kon li doon Suleymaan seet gis na ko ci moom mooy xel. Balxiis ku am xel la. Kon ñu ne arsu foofu mooy firi sariirul malik, mooy gàngunaay buur. Mais am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañ ko dàq, dañ ne Yàlla xemoon na ca gàngunaayam nga, kooku dafa nekk mustahil, ndax Yàlla xaju ci gàngunaay bàyyi toog ci gàngunaay da ca xemoon. Loolu mustahil la ñoom. Bu ko defee ñoom dañ jël baat istiwaa bi jox ko beneen firi. Kon bu waa dangay wax ar rahmaanu Yàlla istawa not na ana arsh ca kaw xaras ak lu xaras tamit nag. Mais lu tax fii mu tudd xaras bàyyi yeneen pays? Dafa xaras dafa nekk pays boo xam ne moo gën a màgg ci pays Yàlla yi, waaye Yàlla pays yëpp moo fa not di fa def tasarufaat ñu ko neexee, amul kenn kuy def leen kurul moom. Imaam Malik radiyallahu anhu mos nañ ko laaj lan mooy istiwa. Biñ ko laajee moom Malik def na al istiwaawu maxluum. Istiwa de moom luñ xam la, ndax mooy comme ni ma def nii rek. Wal kayfa majhul, Yàlla nan lay yemoo nag ca gàngu naayam ba loolu moom dañ koo réeree. Ba imaanu bii waajib, gëm ko lu war la, wa su'aalu anhu bidaa, laaj ko bidaa la. Mu daal di wax gaa yi doon jàngal leen ëxrijoo xanni xaasal mubtadi, kii def bidaa ni génnee leen ko mu dem. Kon istiwa mooy firi Yàlla moo not ca xaras ci tasarufaatam ak furul xaras, waaye tudd na xaras ndax xaras mooy nekk pays bi nga xam ne moo gën a kawe ci pays Yàlla yi. Am na benn saar bu ko indi sax ne istiwa qad istawa bisru alal iraqi min xayri sayfin wa damin mixraaqi. Su nga nu mu ko waxee, qad istawa not na bisru, benn buur la, not na xalaa iraq min xayri damin te génnewu deret, bu dee min xayri sayfin wa damin mixraaqi, génnewut jaasi, génnewut deret, te not na fa ba nekk fa buur. Kon istiwaa googu am na ñoo xamante ni xëxru lañ ko firee. Kon loolu moo nekk ci istiwaa. Loolu ñaan Yàlla maa fi samaawaat li nekk ci asamaani juróom-ñaar ci ay mbindeef, wama ak la nga xam ne fil ardi mu ngi ci suufi juróom-ñaar, wama ak mbindeef ya nga xam ne baynahuma dox nañ diggante asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, wama ak mbindeef ya nga xam ne tëxta saraa ñu ngi ci suufu saraa, mooy boo jeexale juróom-ñaari suuf la nga cay teg mbindeef ya fa nekk yépp suñ borom moo leen moom, ay mbindeefam lañ, ay jaamam lañ. Yàlla boo koy jaan dara jarul ngay wax ci kaw pour mu dégg la. Yàlla xënd yun xalil jëxëri moom doylu na ci ngay wax ci kaw. Mbindeef comme yow kay moom ngay wax dara mu naan la loo wax, mais Yàlla loo wax rek xam na ko.
Lu la Yàlla wax Seydina Muhammad fii. Wa in tajhar, nem biral nga, bil xawli, ci wax di ñaan, fa innahu, naka Yàlla, yaxlamu, xam na, zirra, luñ yeelu, wa ëxfa, ak lu gën a nëbbu yeelu, mooy loo xam ne da nga ko wax sa xol rek, Yàlla xam na ko. Kon kay boo ñaan Yàlla amul nekk fii di ngarari di wax ba ñëpp di la dégg di la déranger. Moo tax léeg-léeg nga gis ci barabu ñaanukaay nit ñi, dangay gis koo xam ne day wax a wax ba di déranger sax ñi ñu nekkat. Loolu réer la, ndax Yàlla mi muy ñaan mu ngi koy dégg. Yàlla mi muy ñaan ghaniyyun anil jahri, Yàlla doylu na ci wëlis ngay wax ca kaw. Loo mën a wax rek dëgg na, dégg na ko. Wa in tajhar bil qawli fa innahu yaxlamu zirra wa axfa. Allahu Yàlla, laa ilaaha, amul benn buur booy jaamu njëriñ nekk ca, ñàkk ko jaamu lor nekk ca, illaa huwa, ndare moom Yàlla. Yàlla rek ngay jaamu njëriñ nekk ca jaamu ga, boo ko jaamu mbugal na ca. Waaye beneen buur bu dul Yàlla, boo ko jaamoo njëriñ du ca ne, ñàkk ko jaami lor du ca ne. Mais Yàlla nag boo ko jaamoo njëriñ ci, ñàkk ko jaamu lorong ci. Moo tax mu ne Allahu laa ilaha illa hu, amul benn buur booy jaamu njëriñ ne ca, ñàkk ko jaamu lor ne ca, illaa huwa, ndare moom Yàlla. Yàlla loo ñeel na ko al asmaa, mbooleem tur yi, al husna, yeda way rafet, muy asmaullahi wa sifaati yëpp Yàlla ak moom. Moom la may Mawlana Cheikh Sidi Ayama Ndaw, waaw, mu def si Waaqitul Faraa'id. Loolu jeex. Ñu bëgg ñëw ci xisa yonent Yàlla Muusa, ndax xisam dafa bëri lool ci Alquran. Ci tënk rek, xisa bu gàtt, waxoon naa la Muusa mu ngi nekkoon Misra, fa la juddoo, am fa 30 at. Am ñaar ñu doon xeex, muy kenn ki di Israilu, kenn ki di Xibti yu. Muusa tàggale leen, Xibti bi bañ, fa wakkazahu Muusa fa qada alayhi. Muusa kurfañ ko, Xibti bi dee. Muusa tiit lool nag. Firawna wax police yi ñu wër ko pour seet ko. Am waa ju baax ju bokk ci bani Israël ñëw ba ci Muusa na ko Firawna mu lay seetlu, dawal nga génn dëkk bi. Ci la daw génn dem Madyana. Waaye ci tënk rek, ndax xis bi dafa gudd. Bi mu demee Madyana ba egg ci kër yonent Yàlla Suwayb, yonent Yàlla Suwayb laaj ko li fi tax a dikk, mu wax ko, mu ne ko najjawta minal qawmi saalimiin, mucc nga si nit ñi nga xam ne yéeféer la. Yonent Yàlla Suwayb bi ne ko am naa ñaari doomu jigéen, seetal ku la ci neex mu may la ko nga sàmmal ma 8 at. Boo ma mën a sàmmal 10 at nag moo ma gënal, waaye 8 at mooy contrat bi. Moussa d'accord, mu may ko doomam boobu. Moussa sàmm fa 8 at, tegaate yeneen 2 at muy 10 at. Xanaa kon léegi am na 10 at ak 10 at, 30 at yi mu amoon ba muy dem, kon léegi 40 at yi mën na, kon toll na fu ñu ko war a yónnee. Bi yonent Yàlla Moussa amee Madyana 10 at, contrat bi mu signé ak yonent Yàlla Suwayb bu jeex, mu war a ñibbi nag, jóge ko Madyana jëm Misra, ànd ak soxnam suus Suwayb bi mayoon ko ak lenn ci njaboot yi nga xam ne am na ko soxna si. Bi muy dem moom Moussa baye ko Madyana jëm Misra, bisu àjjuma la. Bi muy dem it heure guddi la dem. Bi muy dem mu Moussa it jaarut ci digg yoon yi, dafa jaar ci pegg yoon yi, ndax bu ngi ragal muluku saam yi am si kim ci dajeeg mu jàpp ko yooyu, kon jaarut ci yoon yi. Guddi guddi gu lëndëm sax, guddi gu sedd, ci la jógee ko li nga xam ne mooy Madyana jëm Misra. Ñu demee ba sa kanam mu jigi yoon wi réer ko, yoonu Misra wi réer, xamut fu mu jëm. Si la wax soxnam ak njabootam ne leen toog leen fii xaar ma, am na safar su ma gis na le ma dem fa, boo fa demee mën naa fekk nit Mu wax ma yoonu Misra. Soo fekkut ku mu wax yoonu Misra it, naa fa jël benn gilit ca matt ma, ñëw taal ko fii ñu jaaru, ndax sedd bi métti na. Fekk nag li mu gis ndake du safara, leeru suñu borom la subhaanahu wa taala. Yonent Yàlla Musaa dem di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba xegg ci li mu foogoon safara, te du safara, leer la. Te safara soo mu ngi doon si tóori Sina, si boori xur wi, ci wàllu gi faree ndeyjoor. Maanaam boo bayee ko Madina jëm Misra, montagne bi mu lay fare ndeyjoor. Boo bayee ko Misra jëm Madina, mu ngi lay fare càmmoñ. Bi mu demee ba xegg, ndeketoo du safara, leer suñu borom la. Loolu la bëgg wax fii nii. Moo tax mu ne waxal ataaka, ndax dikkee na la yow Seydina Muhammad. Borom bi nañ am na ñoo xam ne sax ci ulama tafsir, ku mel ni Jalaal daf ne xël gi duur istifham bi maanaa xat la. Waxal ataaka, te dëgg dëgg dikkee na la hadiisu Muusa, waxtaanu yonent Yàlla Muusa. Israa, ba mu gisee naaran lu mu foogee safara, waaye du safara de. Wa qaala Muusa wax li ëxli ñeel ñooñam, mooy soxnam si ak njabootam gi mu si sonnoon am. Im kusoo, na ngeen sax fii xaar ma, ndax ini naka man anastu, seen naa naaran safara. Ma demee ba egg safara wa, laa liya xëy na man aatiikum, ma dikkee leen min haa sa safara wa bi xabasin, ci benn gilit, aw ajidu, wala ma fekk xalaa naari safara wa huddan, ku ma gindi wan ma yoonu Misra. Yàlla nee na falamma aataaha, ba nga xam ne Muusa dikkee na safara wa, te du safara de, nuudiya, xooyef ko na ko yaa Muusa, suñu borom xaw baatu Yàlla nag di ko dikkee fu nekk, di ko dikkee kanam, di ko dikkee gannaaw, di ko dikkee ndeyjoor, di ko dikkee càmmooy, baat bi di ko dikkee kaw, di ko dikkee suuf, cërëm yëpp commencé naan yaa Muusa, yaa Muusa. Muusa tiit lool. Yàlla na ko bii du safara, leer la, leeru sa borom la. Inni naka man ana man rabbuka, maay sa borom. Du safara de. Boobu Muusa mi ngi sol dàllam yi. Yàlla ne ko faxlax, na nga simmi nax lay ka sa ñaari dàll yi. Fi ngay waxanteeg man nii xur la wu sell, fii kenn waru fee sol dàll. Innaka, naka yow Muusa, bil waadi, yaa ngi ci xuur al muqaddas, xur wu sell sell, tuwaa boo xam ne tuwaa lañ ko wax. Wa ana man Yàlla ixtartu ko, tànn naa la yow Muusa, fastamix, na nga dégg li maa ñeel la nga xam ne yuuxaa, maa ngi la koy wax. Indi nii naka man ana man laahu, may Yàlla, laa ilaha, amul benn buur boo jaamu njëriñ ne sa, ñàkk goo jaamu lor ne sa, ilaa ana dara man Yàlla. Fax but nii nag ma jaamu man Yàlla, wa aqimi, nga taxawal salaata julli juróom li sikri ngir fàttali. Da nga de kon ñu ne julli day fàttali nit Yàlla, waaye nag day fekk nit kooku nekk nit koo xam ne bi muy julli jamono jooju mi ngi toroxlu, kooku laay julli fàttali Yàlla. Waaye ki nga xam ne buy julli di toroxlu, kooku moom wax dëgg Yàlla julli bi du ci mën a fàttaliku Yàlla. Waaye julli su fekkee toroxlu nga dëgg dëgg dëgg, waaw, foog nga fàttaliku Yàlla. Ndax qad aflahal mu'minuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Yàlla kon ne di waar Moussa, ne ko Moussa, àdduna bi neex na lool, waaye lu mu yàgg-yàgg nag day jeex. Inna saata, naka bis penc, aatiyatun, aji dikki la, akkaadu xaw naa man Yàlla sax ux fiihaa di ko feeñal. Xootal baatu xafaa, baatu xafaa day firi feeñal, day firi nëbb. Yowmal qiyaam maa ko def di tëj si ngir ma fay kullu nafsin, bépp bakkan, kullu nafsin, bépp jëmm, bi maa ca la nga xam ne tasxaa jëf na ko moom bakkan ba, wala tasxaa jëf na ko moom jëmm ci.
Yàlla nga koy waar de. Falaa yasuddannak, bu mu la wëññi yow Muusa, an haa wëlis yowmal qiyaam ba doo ko gëm. Bu mu la wëññi mukk. Kan? Man koo xam ne laa yuminu gëmut bi haa ci yowmal qiyaam, kooku bu mu la wëññi mukk. Wattabaxa mu topp hawaahu bànneexam. Boo ko defee, fa tardaa da nga xala ko de. Ñu la wëññee ba gëmuloo, waaw, da nga xala ko de. Wala yasuddannak bu mu la wëññee xan xaa walis yowmal qiyaam, man koo xam ne laa yuminu gëmut bi xaa ci yowmal qiyaam, wattabaxa mu topp hawaahu bànneexam. Boo ko defee rek fa tardaa da nga xala ko. Léegi nag lii la ko Yàlla wax. Waar ko, waar ko, waar ko, waar ji. Moussa ne, wax ji neex na de. Wax ji de moom mosuma ko dégg moom. Lii de moom du waxu nit, du waxu malaaka, du waxu jinne. Bu Moussa mu ngi téye xet, ndax sàmm ñaareel boo xàndee jur yaa ngi téye xet, boo xàndee yow kenn yaa ngi téye xet. Sàmm moom fu mu jëm rek daanaka mu ngi téye xet. Yàlla na ko wama tilk, wama ana lan, wama tilk yamin bi yaminika, ana lan moo nekk ci sa ndeyjoor, yaa Muusa, yow Muusa. Xaala Muusa ne ko hiya, li ne sama ndeyjoor bii, asaaya sama Yàlla. Xanaa loolu doyoon na, ndax Yàlla dafa ko laaj lan moo nekk sa loxo, mu ne ko sama loxo li ci nekk mooy suma xet wi. Loolu rek moo doon laaj bi. Mais Muusa kon ne di wax rek, atawakkau, damay sukkandiku, alayhaa, si xet wi, bu may dox si lay sukkandiku. Wa ahuusu, dama si bàcc ay xob, bihaa, ci xet wi, alaa xanami, si sama jur yi. Sama jur yi bu ma leen sàmm ba gis garab goo xam ne bëgg nañ xob yi, damaa jël ci xet wi di bàcc xob yi ñu koy lekk. Wali ñeel na ma fiihaa ci xet wi ma'aaribu ay xaajo uxraa yeneen, ndax bu may tukki it sama bagage yëpp dama leen a lonk ci xet wi rek gàccoo ko ni. Mais lii yëpp borom bi laaju ko ko. Ñu ne lii mooy talasus. Wax lu bayaan yi loolu lañ ko tuddee. Neex ak waxtaan ak suñ borom gi mu neex moo tax Moussa teg ci lim ci teg nii yëpp, waaye lim ko laaj rek lan moo nekk ci sa loxo, lim ko waroon tontu mooy xel la rek, wax ja jeex. Ba dee am na saa bu koy wax lay laaya min kunna am lay laaya minal bashar. Lay laaya min kunna rek doyoon na, mais li tax mu indaan am lay laaya minal bashar, loolu mooy talasus. Moussa fii talasus la doon wax. Léegi nag fii hikma bi nga fiy gis mooy xarañ ak suñu borom, mooy guddi gu lëndëm googu ak sedd boobu. Xam nga képp ku fi dox bàyyeekoo ci dëkk jëm ci dëkk, yaa ngi am tiitaange. Mais Yàlla bëgg na dindi tiitaange gi nekk ci yonent Yàlla Muusa, def ci moom njàmbaar. Daal di ko ne ko sànnil xeet wi. Muusa sànni xeet wi rek, xeet wi fa izaa hiya suxbaanun mubiin, xeet wi nekk ponk lu ñàngoor. Te nit buy tukki guddi, li muy gën a ragal sax mooy jaan yooyu. Yàlla moom far wan ko ko moom ci guddi gi. Bi ko Muusa gisee rek xaw a tiit, Yàlla na ko ba laa taxaf, bu ragal, jëlaatal xeet wi. Muusa di hésité, mënu ko jël ko, boo ko jëlee ñoo koy dellu mu mel na meloon. Muusa jël ko mu nekkaat xeet. Kon Yàlla fi nit ñi fii nii jox na ko fi ñàmbaar ci guddi gi. Xam nga kon Muusa amatul leen lu muy dajeek di tiit. Mënu ko jëlal sa loxo bi ndeyjoor bi nga dugal ko fii sa poqtaanu càmmoñ. Boo ko génnee rek loxo bi day weex tal, mooy gën a leer làmpu tos. Xoolal xikma boobu tamit. Te guddi gi Muusa ne noonu fi ne jox na ko loxom bi rek, fi ne defal na ko ci loo xam ne fi ne fu ko lu ko neex nit. Borom bi kenn du moom. Xaala Yàlla na ko alqihaa, sànnil xet wi yaa Muusa, yow Muusa. Fa alqaaha, Muusa sànni xet wa. Fi isa xam na lu mu si fekk. Hiya moom xet wa xayatun di jaan tasan boo xam ne mu ngi dox. Xaala Yàlla na ko xus haa, jëlaat ko. Wala taxaf, bul ragal mukk.
Sa nuhiiduhaa ñooy delloo xeet wa ziirataha melokaanam wa uulaa wu njëkk. Ñoo koy delloowaat mu nekk mi xet. Beneen kaawteef bi, wot mum na nga taf yaddaka sa loxo ndeyjoor ilaa janaaxika jëm ci sa suufu poqtaanu càmmooñ. Ba fa dugalee ci loxo ba rek taxruj nga génnee ko baydaa lox bi di wax weex tàll min xayri su'in ci lu muy am feebaru siti. Yii yëpp nag ma defal la jaan ji ak loxo bu weex tàll bi aayatan kaawteef la uxraa beneen. Ko loxo bi kaawteef la uxraa beneen fekk yet wa li nuriyaka ngir ñu wan la yow Muusa min ayatina suñuy kaawteef alkubra yay way màgg. Léegi nag foofu la jeexaleek moom ci mbiri kaawteef yi. Na ko nag léegi fi ni nii dama la bëgg yónni ci Firawna ak aw nitam. Isab demal ilaa Firawna jëm ci Firawna, innahu naka moom Firawna daqaa ku jéggi day wala ndax ku dem bay xoote ne man yàlla laa, jéggi na day wax. Ah, Musaa ne ko waaw baax na, waaye nag man dama des a fasaa, sama làmmiñ dafa des a leer, dama laa ñaan yow suñ borom nga hubbil ma sama dënn. Xaala Musaa wax yàlla na ko rabbi yow sama borom israx na nga leeral lii ñeexel ma sadri sama dënn, wa yasir yàlla nga yombal lii ñeel ma amri sama mbir, mooy yonent gi nga yónni ma. Waqlul yàlla nga feccee uqdatan pas-pas min lisaani tukkee sama làmmañ ma fasaa lool. Bu ko defee yëf ko ñu mën a dégg xawli sama wax. Yàlla ne ko defal naa lépp. Foofu noonu rek yàlla nekk ak yonent yàlla Moussa si doj wi. Si la ko yonent yàlla Moussa wax yàlla na ko dama bëgg nga def sama mbokk mu ñuy Haaroon moom mu nekk yonent ànd ak man ñu dem ci Firawna. Xoolal wax ji ni mu yéeme, te mu ngi ci Tuuru Siina, te boobu Haaruna mu ngi Misra newut. Moo tax mu ne waccal yàlla nga def yow yàlla lii ñeel ma wasiiran ku may dimbale min ahli tukkee sama ñoñ. Ku ma ci na ma nag Haaruna aqi kay sama mbokk. Fi mu ko ñaane yàlla foofu si Tuuri Siina, si la ko yàlla nanguloo ñaan gi def Haaruna muy yonent, te boobu Haaruna mu ngi Misra. Haaruna dafa toog a toog rek yëg ci xolam ne yàlla yónni na ko. Suñu borom kenn du moom, waaye yonent yàlla Muusaa yi nag kenn du moom. Koo xam ne dañ la def yonent nga ñaan ñu defaat sa mbokk yonent, wax dëgg yàlla loolu ku ko mën yombut de. Am na ñoo xam ne lu baax seen bopp rek lañ ko yéene, mais kii yàlla may na ko lu baax mu sàkkuwaat lu baax loolu si mbokkam, yàlla defal ko mbokkam bi. Te lu baax dañ ko war a yaatal. Usdud na nga dëgërale bii ci Haaruna asri sama gannaaw, wa ashrikhu na nga ko bokkaale moom Haaruna fi amri sama mbir mi, mooy yónni gi mu yónni. Bu ko defee muy yonent maa yonent, ñun ñaar ñu xam ne dem doxi sa mission. Kay nu sabeeka ngir ñu sàbbal la kasiiran sàbbal yu bari, wa naskuruka ñu fàttaliku la kasiiran fàttaliku bari, innaka naka naw yàlla kunta nekk nga basiiran di aji gis bi naa si ñun. Xaala yàlla ne ko xat ci dëgg-dëgg uuti te jox nañ la suxu la ka li nga doon ñaan yaa Muusa, yow Muusa sa mbokk moom di Haaruna def nañ ko moom it muy yonent. Boo demee ba Misra na nga ànd ak moom dem ci Firawna ngeen xam. Loolu jeex. Léegi nag gis nga alxuraan ni muy def rek fi ne ni mu ngi bëgg indi beneen xissa boo xam ne mooy yonent yàlla Muusa bi nga xamante ni judd na. Xoolal bi mu njëkkee fi mu màggee, fi ni mu ngi nar bëgg indi xissa fi mu juddoo, maanaam keroog bi mu juddoo li ci xew. Maanaam Firawna daan def képp ku juddu Misra di góor rek daay wax gaa yi ne ren nañ ko rey, gaa yi rey ko. Bi yonent Yàlla Muusa juddoo nag, rendikat yi, reykat yi di wër kër yi pour seet ki ci am doom ju góor ñu rey ko. Biñ demee ba xegg kër yaayu Muusa rek, bi leen yaayu Muusa yëgee rek, fekk mu ngi jur Muusa, la jël Muusa rek daal di sànni ci biir pour bi. Boobu pour baa ngi tàng jër. Waaye nag lañ defaloon Ibrahima nag lañ ko defal, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Foofu it dañu wax ne yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Muusa. Bi mu demee ba gaa yoon rey génn kër gi, mu ubbi pour bi génne Muusa, gis ne lakku defu dara. Yàlla na ko Yàlla wax yu ndaw si, maanaam kon ilham ko wax yu, bu ñu ko waxee si ku duur yonent rek bi max na ilham lay doon. Ilham ko na ko da ngay jël Muusa laxas ko ci benn morso, jël benn kees dugal ko ci, dem ba si tefesu géej gi nga teg ko ci ndox mi. Boo ko tegee ci ndox mi rek, kees gi dana nekk da dem, da dem, da dem, da dem, da dem ba xegg ci ba kost ci kër Firawna. Waaw, Firawna mu ngi defoon palem bi ci benn pegg géej gi, ci tefes gi, ci piscine bi foofu. Kees gi di dem, mu sànni, mu teg ko ci géej gi, kees gi di dem rek, di dem, di dem, di dem, di dem ba ci piscine Firawna bi. Ñiy garde Firawna bi ñu gisee kees gi rek wax Firawna ko am na kees gu nekk na ci ndox mi. Firawna dem leen jëli. Gaa yi daw njëkkalaan dem jëli kees gi indi. Bi ñu ko ubbee mu nekk liir bu tooy xepp. Ñu xool ko muy góor. Firawna mu daan def kuy judd di góor mu rey ko. Mu ne ah, lii de moom buñ ko rey moom. Moom dañ koy bàyyi mu nekk suñ doom. Loolu Yàlla moo ko defal. Kër Firawna googu noonu moo reyee nit ñi, lan dundee fa, màggee fa, yaroo fa ba am 30 at, génnee fa dem Misr, Madyana am fa 10 at, boo ko boolee muy fan 40 at, mu ñëwaat attaqué Firawna na ko man Yàllaa mu yónni si yow. Xam nga loolu yéeme na, loolu suñu borom rek ko man. Wala xad man na naa, borom bi nee na ñoo xéwal ñun Yàlla, alayka si yow Muusa maratan yoon uxraa beneen. Mooy is jamono ja nga aw xëy naa ñoo wax ñun Yàlla bi max na ilham nag ilaa ummika jëm si sa yaay maa la nga xam ne yuuxaa wax yu nañ ko ko, mooy ilham nañ ko ko. Lan la Yàlla wax ndaw si? Yàlla na ko an yeey iqsi fiihi, na nga def Muusa fi taabooti ci biir kees. Faqsi fiihi, nga teg kees gi fil yammi ci géej gi. Fa yulqiihi, dana yóbbu kees gi al yammu géej gi bi saahili ba ca tefes ga Firawna ne. Bu yeggee foofu, yaa xuzhu, dana jël liir bi, xaduun koo xam ne noonu la lii ñeexel ma man Yàlla, wa xaduun ak koo xam ne noonu la it la ko ñeel xale bi. Mais baat yi doo leen firee sànni. Ak dama ne ak si fii na nga def Muusa fii taabooti ci biir kees gi. Boo ko defee ci biir kees gi, faq si fii nga teg kees ga fil yammi ci ndoxam géej gi. Boo ko tegee fa yulqihi dana ko yóbbu al yamu géej gi bi saayili ba ca tefes ga Firawna. Bu yeggee sa tefes ga nag, yaa xuzu dana jël liir ba, xadduwun koo xam ne noonu la lii ñeel man Yàlla, wa xadduwun ak koo xam ne noonu la loxo ñeel Muusa. Bu mu demee ba xàgg rek, ba ñu doon garde Firawna gis ko rek, wax ko Firawna, Firawna dem leen jëli ko, gaa yi jëli ko, ñëw ubbi muy xale bu mu góor. Wa alqaytu maa def alayka si yow Muusa mahabbatan ak cofeel min nii gu tukkee ci man. Maanaam Muusa koo gis rek bëgg ko. Li tax Firawna reyut ko, xikma bi mooy da koo gis nii rek daal di ko sopp. Te loolu Yàllaa ko ko defal, ku ko gis rek bëgg ko. Wali tus naa ngir ñu Yar la ngir Firawna yar la. Waaye nag xalaa ay nii mu laa yaree si sama sàmm man Yàlla. Yar gim laa yar maa lay sàmm. Du ni ko neex la laa yaree, ni ma neex man la laa yaree. Wali tus naa ala ay. Fàttalikul yow Moussa is jamono ja nga xam ne tam si dana dox uxtaka sa mbokk mu jigéen muy Mariam, jóge ko kër yaayam jëm kër Firawna. Mooy biñ yóbboo yonent Yàlla Moussa foofu, ñu war a wut ku ko nàmpal, amuñ ko. Jigéen juñ oo rek bu ko joxee ween Moussa, yonent Yàlla Moussa dina ko nàmp. Am na mbokk Moussa bu ñuy wax Mariama, dafa bëggoon a dem kër Firawna pour wax leen ne leen bu ñu xoolee yaayam bu ñëwee dana ko nàmp, te bu defee loolu diil bi toj. Ah, Mariama ñëw na ci kër Firawna ne leen dama leen a tegtal koo xam ne bu ngeen koo joxee rek dana nangoo nàmp weenam. Ñu ne ko waaw, tegtal ñu ko. Mu tegtal leen yaayam, waaye wane wun na nag moo ko jur. Gaa yi oo ko jox ko xale bi, yaayam jox ko wenn mu daal di nàmp. Firawna na ko jël yóbbu sa kër nga nàmpal. Xoolal lii, yaayam ni mu ko jure woon tiit lool ba sànni ko ci ndox mi, ba mu xegg kër Firawna, ba mu foog dañ ko rey, reyuñ ko, jëlaat ko joxaat ko. Te Yàlla rek mën a sàmm. Moo tax mu ne is jamono ja xam tam si dana dox uxtu ko sa mbokk mu jigéen muy Mariam, fa taqulu muy wax waa kër Firawna ne leen hal adullukum, ndax du ma leen tegtal ala man ci ndaw sa nga xam ne yàgg fuluhoo mën na ko yar. Gaa yi na ko ankay, mu daal leen tegtal yaay Moussa. Gaa yi xoo ndaw si rek, ndaw si ñëw nàmpal ko, mu nangoo nàmp. Ñu ne ko faral far ko jël yóbbu ko di ko nàmpal boobu, te xamuñ ne mooy yaayam. Moo tax mu ne Yàlla ne fara jax naa ka ñoo la delloo ñun Yàlla yow Moussa ilaa ummika jëmee la sa yaay, kay taqaraa ngir na sedd aynuhaa xolu ndaw sa, wala tax sante boobu jàqati. Li mu bëggoon am na ko. Waqatalta rayoon nga yow Moussa nafsan bakkan, mooy xibti boobu ba nga ko rayee tii doon ko lool. Waaye Yàlla ne na fan najjee naa ko ñoo la musal minal xam mi sa njàqare bi nga jàqoon ci Firawna, ñoo la ci musal de, nga dem Madiyana am bu 10 at kenn laalu. Wa fatan nag moo la finaal ñun Yàlla yow Moussa futtoo nan ay fin. Boo xoolee yonent Yàlla Moussa, yonent bu gën a bëri fi ne moom xamul. Fa labisa sax nga si nii na 10 at fi ëxli Madyana, ci waa Madyana, ci kër yonent Yàlla Suhayb. Su ma jeex ta topp nga dikk yow Moussa ala qadri ca kemba, maanaam 30 at nga xamoon dem bi ngay ñëw amaat 10 at, kon kem bi ñaat la 40 ans daal di yónni. Ma jeex ta ala qadri ca kemba yaa Moussa, 40 at yi mat ñu def la ay yonent. Wastanaxtu ga maa la tànn man Yàlla di nafsi yi ñexel sama bopp. Isëb demal anta yow Moussa wa aquuka ak sa mbokk yi muy Haaruna bi aayaat yi ngeen yóbbu sumay aay yi dem wax ko Firawna ak aw nitam. Wala tënn yaa bu leen dogganti mukk fi zikri di ma fàttaliku. Fu ngeen toll yéen ñaar day dama fàttaliku. Ishaba na ngeen dem ilaa Firawna jëm ci Firawna, innahu naka moom Firawna taqaaku bew la. Bu ngeen dee nag bu leen dem rek buur di ko gëdd wala ngeen dem buur attaqué ko engagé ko noonu. Bu ngeen dee wax leen nag moom waxi ndànk-ndànk. Gis nga Yàlla ni muy defee. Waxta li ñu la doon nekk nekk yonent du dangay dem rek si ñu la yónni da leen def lu la neex. Yàlla sax wax na ko Seydina Muhammad na ko lasta alayhim bi musaytir ilaa man tawala wa kafara. Dem leen kër Firawna, bu ngeen demee fa xoolaa ngeen wax yéen ñaar lëhoo ñeel Firawna xawlan wax lay nan wax ju nooy nepp. Donc ah ñun kat dañ fi dikki, Yàlla moo ñu yónni, Bu ngeen ko waxee wax ju nooy, laxaloo xëy na moom Firawna yatazakkaru, mu waaru, aw yaxsa, wala mu ragal. Xaalaa, gaa yi na ko: rabbunaa, yow suñ borom, ah, sant li ñuy sant doy na waar de. Innaa naka ñun, wala inna naa naka ñun, naqaafu, ragal nañ, an yufrata, Firawna xëppal, xale naa si ñun. Ñun de ragal nañ dem rek na ko yónente leen rek mu bur attaque ñu. Aw at yan xaaw, wala mu bew xale naa si ñun, wala ñu wax na ko yónente leen rek mu bew suñ kaw rey ñun ñëpp. Yàlla na leen dem leen dallu ci am. Xaala, Yàlla na leen: laa taxaafaa, bu leen ragal yéen ñaar. Inna nii naka man Yàlla, maakuma, maa ngi ànd ak yéen ñaar si sama ndimbal nag. Asmo, maa ngi dégg, wa ara, maa ngi gis. Dem leen. Faati yaahu, na ngeen dikkal Firawna, fa xuulaa, ngeen wax ko ne ko: inna naka ñun rasulu rabbika, sa ndawal borom lañ. Gaa yi tamit daal di ñëw. Bi ñëwee nuyoo, Firawna fay leen. Ñu wax Firawna leen: ñun de Yàllaa ñu yónni. Ah, Firawna wax Muusaa na ko: yow kan duuna fii nga yaroon ba màggee fi sama kër fii, am 30 at, ray fi nit, daw dem Madina, am fi 10 at, ñëwaat tey ne Yàlla la yónni. Léegi dama la bëgg laaj sax, kan mooy Yàlla? Moussa ne ko Yàlla mooy borom mbindeef yi. Moussa, Firawna wax ñu ko wër na leen: xoolal li muy wax nii rek, kan mooy Yàlla laa la wax. Maanaam li mu ko nar a laaj mooy lan mooy dëggi dëggi Yàlla, te loolu kenn xam ko. Yonent Yàlla Moussa nekk foofu naan ko Yàlla mooy borom asamaan yi juróom-ñaar, mooy borom suuf yi juróom-ñaar ak yooyu. Mu ne ko waxuma la loolu de, kan mooy Yàlla? Yow amoo loo wax, yow fii waroo fi wax dara, yow kay da nga war a def mut. Fa arsil, xebalal, maxaana, ànd ak ñun, bani Israil, bani Israil, bani Israil bi nga jàpp yow Firawna, téye leen fii di leen def ay jaam, di leen jaamuloo sa bopp. Dañ bëgg nga xebal bani Israil, bàyyi leen ñu ànd ak ñun, ñu yóbbu leen Saam. Ndax ñii kat kenn du sa jaam, ñi fi nekk ñëpp ay jaam Yàlla. Yow doxo doxo Yàlla, buur bu beew nga rek. Wala tu'azzibhum, bul mbugal bani Israil. Su nga de Muusa ak Haaruna ñoo ko wax Firawna ne ko mbugal gi leen mbugal na nga ko baax, sonal nga leen trop. Xat ca dëgg-dëgg daal jeex naa ko dikkee nañ la yow Firawna bi aayatin, ci kaawteef, min rabbika, bi boye ko ci tukkoy sa borom. Firawna nag daal di tiit lool nag. Waaw, kaawteef bu dikkee sa borom indi nañ la ko, Yàlla moo ñu yónni te nee na nga bàyyi bani Israil ñu dellu dem sàmm. Mbugal mi ngi leen di mbugal na nga ko ba na dakk. Doo buur kat, jaam Yàlla nga rek bu geñeerlu. Wala tu'azzibhum, bu leen mbugal ñoom bani Israil. Xat ci dëgg-dëgg jeex naa ko dikkee nañ la yow Firawna bi aayatin, ci kaawteef, min rabbika, ca borom. Yàlla ne xem leen foofu, seen discours bi baax na lool, rafet na lool, yem leen foofu. Bu ko Firawna déggee baax na, bu ko déggut it baax na. Yàlla ne wasalaamun mucc, wasalaamun jàmm, wasalaamun xéwal, wasalaamun ajana, wasalaamun ngërmaane Yàlla, ala man ittabaa, dana wàcc képp koo xam ne topp na alhuda, njub. Waaye képp koo xam ne nag topp njub nag moom musiba, balaa, fitna, safara rek kay wàcc moom. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Sénégal na ngeen abonné, Bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey.